Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Jëf mbokki internet yi seetaan seen bi suñu xalaat TV, ginnaaw bi leen nuyoo, ziar leen bu baax, am mbégte si yéen saa su nekk, di leen wax ngeen gën di abonné bu baax ci seen bi te bës cloche de notification yi ngir suñ dugalee vidéo yi rek ngeen mën di ko jot en direct. Comme ni leen ko faral di toppalee na ci wàllu làmb, tey nee naa la maa ngi Fass Mbao Tëli Maam Jaara, ñoo dalal champion, dalal xale boo xam ne ñu koy wax Fils de Alioune Seye, di waajal bis nag digganteeg mook Sa Thiès bu Kër Malal. Waaye tamit nekk mu war a nekk journée Diender Production, war a nekk le 11 août 2024. Grand combat bi nee naa la mi ngi dox ci diggante Tonnerre ak Tony Junior, waaye moom Fils de Alioune Seye war na cee dajante ak Sa Thiès bu Kër Malal. Xam naa dama koy bàyyi mu nuyoo ak mbokk internet yi koy seetaan. Mbër, nuyu naa la, ziar la.
Waaw Souleymane, waaw maa lay fay ki, maa lay fay bu baax a baax. Waaw, di la màggal, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax, di nuyu sama gaay yi. Waaw, ku si mel ni waaw sunu père Pathé, waaw ñu ngi ko nuyu bu baax a baax. Waaw, di nuyu waa kii, waa kër Bosco Sow yëpp. Waaw, ñëpp gaa ñu ngi nuyu bu baax a baax. Waaw, ñu si am combat ñu ngi leen ñaanal suñu, waaw suñu moom dafa leen ndam. Kii so kii ñu ñaax seen combat tam ñu ngi leen encouragé bu baax a baax. Ak waaw di leen ne sa làmb nii la quoi. Waaw, di nuyu sama gaay yi tamit, sama mafia bi. Ak ki maa ngi nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal bu baax a baax.
Ginnaaw bi nga nuyoo pare, nga nuyu ñi nga war a nuyoo pare, ngay waajal bés. Mais bala maa ñëw ci sa adversaire, damaa bëgg a xam kan mooy Fils de Alioune Seye.
Ah Souleymane.
Boo ñu si mënee wax tuuti.
Kii waaw, Fils de Alioune Seye benn xale rek, maam kii ko maam juddu si ngemb li. Ak damaa juddu fekk fi ngemb li.
Damaa juddu fekk ngemb ci kër gi.
Waaw, noonu la fa demee. Waaw, damaa juddu fekk ngemb li si ak maa juddu fekk ngemb li si biir quoi, ma jël ko. Waaw.
Ban année nga dugg ci làmb?
Ak kii année mu dugg si làmb, kii maa ngi dugg si làmb année soo ay 2019, waaw, fin kii quoi, fin ak dugg 2019.
Fin 2019. Maa ngi dégg si biir wax sànq nga ne da ngaa judd fekk ngemb li ci kër gi. Ngemb li kan moo la ko jox? Sa papa la wala sa nijaay wala sa mag wala nu mu fa demee noonu?
Kii sax ngemb li.
Gaa yi rek, gaa yi mën a ñi seetaan mën a xam.
Waaw, kii sax ngemb li maam ñëpp a si jaar. Samay maam ak samay nijaay ak samay papa, waaw, ak samay mag. Kii waaw, di ñaanal sama papa, waaw, fu mu jëm yàlla ko gën a fu mu jógee, ak sama yaay. Ak kii sama mag ma faal say numéro 1. Maa nga ñaan bu baax a baax suñu borom yërëm ko, ak kii suñu gannaaw lay caw. Kii ñu nga ñaan bu baax a baax, sa raxu paate la. Nga ñaan bu baax a baax ak kii sa Tonnerre Abou Ndiaye. Waaw, ñu ko ñaan bu baax a baax ak sama doom day Ambourage. Ak kii Boy Ndiago, ñu gën ko am si Boy Ndiago, ñu ngi koy ñaan moom tamit ak suñu frère kii quoi ak tam waaw borom Fass, waaw ñu ngi koy ñaan bu baax a baax, waaw suñu borom yërëm ko daxare ko àjjana, waaw.
Nga fin de 2019 nga dugg ci làmb.
Waaw.
Actuellement ñaata combat nga nekk?
Ak kii actuellement waa.
Ak ñaata victoire, ñaata
Kii bëri naa quoi six combats.
Six combats, ñaata victoire?
Ak bëri naa cinq combats.
Cinq combats nga, ah, cinq victoire nga am.
Waaw.
Kon amagoo défaite.
Non, arène nationale ba fa ñëwee ba léegi kii suñu borom gaa mun may defal jàmm.
Ngay defal jàmm.
Defal jàmm bu baax, waaw.
Ma dugg ci sa adversaire, ndax xam nga ki nga jël?
Ah, ku ma jël te xam naa ko nii rek. Ak kii xam naa ko nii rek, xam naa ko nii rek.
Gars yi nee na ndaanaan la de, fasan la de.
Ak kii maam ndaanaan ka maam sa ndaanaan moo koy jël. Kii sa ndaanaan, man mi juddu kii fekk ngeen si biir. Ak kii dem arène nationale, kii ma ubbi arène nationale dip boobu ba léegi, waaw suñu borom di ma defal jàmm, waaw.
Ndax combat bi mën nañoo xaar si yow xeex? Lan nga nar a indi jour boobu daal, le 11 août?
Ah, combat su waa lu maam lu mu indi rek, maa ngi fekk ko fi.
Bu ñëwee ne la nañ samp jaaga yi xeex 5 minutes premier mi-temps yi, ndax ni ko nangul?
Moo ko teree neex.
Pare nga pour xeex ak moom?
Wallaay pare naa pour xeex ak moom.
Est-ce que nekkul da ngaa toog sa gaay yi wër la ni moo tax ngay wax loolu?
Kii man instant bi ñu toll nii, instant pour instant man kenn sasuma dara, man lamb rek la ma gars yi sas. Lamb rek la ma gars yi sas, man maa ko gën a bëgg lamb ji fuuf, waaw.
Sa Thiès fa muy jugee sori na de, te nee na tamit du déplacé wu yàq gasoilam ñëw ba fii ba pare di fi jëlewaat defe di jibiwaat noonu.
Man soo waay kii moom ak kii man lu muy bañ a dégg, man doomu waalo waalo la man.
Kii fee laa jógee, si biir dex yi laa jógee. Waaw, si biir dex moom maam lépp a nga fa, ay maam sa yeew nga fa, ay jasit la nga fa, waaw.
Mais biir géew bi ak ndox mi bokkul de.
Kii sa kii ma cercle mooy cercle, man maa ko moom instant boo xoolee dex maam kii la doon ko ma cercle la, ma cercle la, waaw.
Cercle la, waaw.
Ak kii la.
Arène nationale tamit cercle la.
Waaw, cercle la, waaw, cercle maam doo dégg dara.
Am nga confiance bopp de.
Ak kii man maa pare démb sax, tey soo ko ñëw. Kii man suñu borom rek laa yaakaar.
Ci le 11.
Ak kii le 11, kii le 11 août, waaye mel mbàccum gerte laa la wax.
Seen combat bokk na ci combat yi gars yi gën a bàyyi xel ci journée boobu noonu.
Ak kii parce que maam kii ko ñaari ndaanaan la gars yi boole, waaw.
Ñaari ndaanaan lañ boole.
Kii ala waral quoi, ñaari ndaanaan yi, waaw, looloo waral quoi.
Ci côté entraînement, noo ko doon préparé ak séance d'entraînement yi, ñaata séance nga doon def par jour?
Ah, su côté entraînement, wax dëgg fa ne Yàlla moom sooy kii maam lu ñu doon def ak kii lu ñu doon def kii ba ma day ñoom kama loosa ak gaa ñoom Mamadou Diouf, maam ki ñu Mamadou Diouf ki ak kii li ma doon def rek laay def. Li ma doon def rek laay def te wàññi ma si dara.
Wàññi woo ci dara.
Wàññi ma si dara.
Wàññi woo.
Wàññi ma dara da instant yi buñ summeekoo rek maam loxo dar gémmin.
Baara le 11 boo ñëwee boo sumee ko, bu ñu xoolee état bi dañ ne kii entraîné na.
Non, xam nga sa waay, xam nga keroog maa ngi koy wax soow bi, nee na moom sa pël la, da xamul ni sa pël yi gaa maa leen dalal waalo.
Yaa leen dalal waalo.
Ak ki maa leen dalal waalo quoi.
Kon daal le 11 daal du yomb.
Non, sa waay du mën a yomb, du mën a yomb.
Looy wax waa Jandeer yi nga xam ne ñoo taxawal sa journée bi?
Ak waa Jandeer xanaa ak xanaa daal maam di leen ñaar rek maam kii ko maam réussir rek jàmm. Ak parce que ñoom moom ay borom baax lañ quoi. Kii maam combat bi gaa pour mu taxaw maam kii méttoon na trop.
Métti woon na.
Ak méttoon trop gaa kii ko maam Yàlla ak Paate, Yàlla ak Paate moo tax sax maam combat bi kii maam gën a taxaw quoi, waaw.
Dëgg la. Ci côté mobilisation noo koy waajee?
Ak ki ñu ngi waaj fépp.
Ak gars yi léegi ñëpp xam ne léegi promoteur ku tëgg day xool léegi ban preuve léegi daanaka léegi dañoo xewal léegi sa benn phénomène naa dañuy xool léegi mbër mi nga xam ne moo ci gën a mobiliser, sama prochaine journée dama koy tëggal wala ma am trophée bu ma koy jox, ndax loolu tamit yéen a ngi koy bàyyi xel?
Ñu ngay bàyyi xel bu baax, ñu ngi waaj bu baax a baax, wax dëgg fa ne Yàlla.
Instant yi kon boole gi moom dégg naa moom yi nga jël yëpp jeex na.
Non, incha Allah kàttanu Yàlla maam na kii man damay ragal sax ki maam jour combat maa ñu waat promoteur bi ga nekk joxaa ñu bolok.
Ñu joxaale ay bolok.
Waaw.
Kon baabu daal du yomb ndax ngeen ndax tamit boo leen xoolee ci journée bu mag ngeen di bëre muy Tonnerre ak Tony Junior, nekk journée bu mag a mag a mag, ndax xam ngeen dayoo bis boobu tamit ngeen di bëre?
Non, bés boobu ak non sa bés boobu gaa so ñoo moom de ak kii sa kii diggante buun waa diggante buun ak fii maam benn la, maam di ñaanal waa sa mag Tonnerre gaan suñu borom da ki defal ko ndam David. Waaw, ñu ko ñaanal ndam bu baax a baax si kaw Tony Junior.
Kon jour boobu daal da ngeen entre Dakar la ak
Ak kii waa Jandeer, waaw, waa Jandeer, ñaari mbëru Jandeer ak waa kii ko mbëru Ndakaaru.
Waaw, xam nga gars yi noonu lañ ko organiser ñoom.
Waaw. Ñëw, waaw, noonu la fa demee.
Mais joxal ma sa gars yi ñoom ma laaj leen rek kenn ku ne ñoom nan la ñuy waajalee bis bi.
Waaw, am citoyen ah.
Ziar naa la bu baax. Ziar naa la.
Delloo nañ la siyaar, sëñ bi.
Lépp jàmm bu baax.
Sant Yàlla bu baax a baax.
Noo leen waajalee seen bés?
Waa, ginnaaw bi ñu santee Yàlla, julli si Yonent bi rek, sant suñuy ñaari waajur, di sant Alioune Seye bu baax ak mafia bi, suñu grand yi, di sant Paate tam coach, di ko sant bu baax parce que li muy def si ñun, ñun xam nañ ko quoi. Waaw, gis nañ taxawaay bi, suñ defee erreur mu ngi ñu naan def leen nii, suñ ñëwee entraînement tam du yomb. Waaw, bés bi nag ñu ngi koy waajal bu baax a baax.
Ci côté mobilisation noonu leen koy waajalee?
Non, ñu ngi mobiliser, ñu ngi mobiliser bu baax a baax a baax. Dina mel ni 2010 Modou Lo Balla Gaye. Lu garaaw laa lay wax.
Baadu.
Am na lu ma waxoon ci groupe bi, groupe Jandeer, boo dégloo am na vocal bu ma ko wax, nee naa ko booy ñëw, fexeel ba bul def ñàbb parce que ñàbb baaxul. C'est bu la naaj bi jàppee da ngay per, mais na def nder moom. Sa Thiès bu kër Malal buy ñëw na def nder, bu mu def ñàbb. Loolu laa bëgg mu xam ko.
Am ngeen confiance de.
Non, loolu si ñun la fekk baax. Ñun dañoo pare démb, tey soog a ñëw.
Ndax Suba seen mbër loolu nga koy conseillé, day taxaw xeex wala?
Non, duñ ko conseillé dara, duñ ko conseillé dara, moom lépp lu mu war a def xam na ko.
Ah, mais am ngeen leen loolu nga koy dolli de.
Luñ koy ñaax na toog si ay tànkam, arbitre ne prip, mu jàpp sa waay defaral ko ñu ñib si.
Loolu yomb na de.
Ay doomu tëli maam jaara lañ, ñun fi lañ dëkk.
Yomb na de, arbitre ne prip nga jàpp ko rek.
Waaw, loolu lañ sekk ak moom. Moom làmb ji wax rek la ci am.
Est-ce que ne ko yéen a moomee wax ji instant bi?
Moom làmb ji wax rek la ci am. Billaahi, bu ñu waaj stade dañ fa am loo xamante ni ku fa teg sa loxo dañ koy dagg.
Kon daal le 11 moom dina mel ni daal bàccum gerte.
Dina mbaxalu mbaar yi.
Mbaxalu mbaar yi.
Waaw, noonu la demee nag.
Boobu du yomb de.
Non, bu naree yomb ñu ba ko. Bu naree yomb dañuy ñëw ba stade teg suñ caayin.
Ci waa Jandeer xaw ma luñ taxawal, mais day na waar.
Nee naa la lii moo dàq suba la Tabaski. Du garaaw. Waaw, di sant ñëpp.
Waaw.
Di wax nag waa Jandeer nañ waaj te xam ne ñun bu ñëwee rek ñu xam ni ñëw nañ. Arène nationale ñoo ko moom.
Yéen
Dañ fa am place.
Le 11, le 11 yàggatut.
Waaw, noonu la demee.
Tey la 31, dinañ xam le 11. Yéen ko moom wala waa ñoo ko moom.
Nee naa la Arène nationale dañ fa am place. Duñ ko bokk ak benn doomu aadama. Kuñ fa fekk dañ la naan puusal ñu jàll. Dem seeti leneen.
Kon baax na.
Sa Thiès taxu ñoo jóg sax.
Sa Thiès taxu leen a jóg.
Déedéet.
Yàlla baax na.
Incha Allah.
Ci kanam rawali bët.
Bala 11 incha Allah.
Mooy loolu.
Noonu la demee nag.
Mën na jox ko su.
Waaw, sama géwal bi ah.
Demal, maa lay ziar.
Waaw, maa ngi lay ziar sang bi, lépp jàmm.
Yaa si jàmm baax.
Ñu ngi sant.
Alhamdulilah.
Arikala.
Ñu gis seen rakk di waajal bés. Noo leen waajalee bés bi?
Waaw, bis bi ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu jàmm gën Sicap Mbao, di nuyu ñëpp, di nuyu coach, di nuyu ménageur Paate ak xàppi mi, xam nga, ak Ousmane Seye ak doomu ndeyam yi, ñoom mankeur gaay yëpp toog yëpp, ñu leen di ziar. Ndax mais ni ñuy waajee mooy c'est spécial waaj bi. Waaw, ndax mën naa ne maa ngi soogay fekkee ay interview am, mais musul bëre te duma ci nekk, dama ciy nekk, ndax sama wàll mooy wàllu tëgg bi quoi. Mais nag xam naa dara ci moom, ndax bis muy bëree yëpp bisu amateur la, te barke Serigne Touba day neexal stade te day bëre te booy bu yaru la. Waaw, nañ ko bàyyi xel daal, mbër kaamil la. Kuy sa baay Ousmane Seye, mooy Alioune Seye, ñu ngi koy jooy ba léegi, doomam di bëre. Kon kii day ñëw, kii doomu mbër la, te doomu mbër jàngil bëre. Waaw, kii dañ koy ñaanal bu wér rek, ndax kuñ ne papaam dafa am lu mu def ci làmb, dafa marqué empreinte am ci làmb, barke si yonent bi. Kon kii doomu mbër la, kon kii xaalisu mbër lañ ko ngéntee, te barke Serigne Touba day nekk millionnaire ci làmb, day am xaalis ci làmb. Xamul tax li muy def da ko mën te Baay Faal la. Waaw, adversaire mu am nag na xam ne booy bi bërekat la, te dafa mën a bëre pire, te bu jàppee man damay roñ samay sawar ñibbi.
Da ngay am confiance.
Damay am confiance ndax dafa mën bëre.
Mais ki muy bëre tamit xam ngeen ko.
Ñu kooku lu muy indi concerné wuñu.
Non, war na leen a concerné.
Xamul tax concerné wuñu. Làmb jàmm gën la fekk baax. Kii Siteu ngi ci gannaawam, Mama Lamine ngi ci gannaawam, mbër yëpp a ngi ci gannaaw Feu Rouge. Kii ja kii déggoo ba pare papaam doon mbër. Yàlla def tey mu jugee fi, ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla xaare àjjana, mook ñoom fa fekk ak ñu ko fay fekk. Kon kii bokkul ak ku jàng bëre nii rek, kii daf ko da koo donn, te nag nit ki lu mu donn day feeñ ci moom. Ñi ci kaw laa yërëm, mi ngi ñëw te barke yonent bi booy bi day entraîné, day entraîné ba sonn, da nga koy xool xam ne dafa nekk ci état.
Mi ngi yokk état.
Boo ko xoolee xam ne mi ngi màgg màgg naturel.
Ma koy mujjee gis tolloon nii.
Voilà, kon xam nga ne lii du poids, du doom, du dara, ndax ñun ñu dëkk ak moom xam nañ ko. Kon mi ngi màgg te nii la mbër di màggee par étape. Kon yàlla na ko yàlla defal jàmm, mu am combat, yàlla may ko ndam bu sedd guy, te bu jugee day mobiliser. Kon mu dëkk ku mu romb da lay nuyu te ñëpp la amal jàmm. Kon ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla defal carrière bu am solo, mu dem bay bëri ñi ci kaw, barki Serigne Touba, te ut tur am na tur ba pare. Ñu ngi koy ñaanal daal, yàlla na ko yàlla jàppale quoi. Ñun loolu lañ mën a wax ci moom. Di nuyu ñi nga xamante ne ñooy encadrement am nekk ci gannaawam ak fan ci club yi mu am ak waa koñ bi yëpp, buy bëree ñëpp dañuy sonn, te bu paree ñëpp lay remercier. Kon ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla jàppale. Ñaanu géwél la nag, te li may ñaan sama xol laa ko tibbee. Maa ngi koy ñaanal yàlla baax na incha allah.
Aja, ñoo ngi lay delloo ziar. Sant alhamdulilah. Waa ginnaaw boobu damay nuyu waa àddina, damay nuyu àddina laay nuyu, parce que li ngay wax te mu leer na ne àddina moo koy seetaan. Booy nuyoo doo yemale nuyoo fi nga nekk rek, da ngay nuyu waa àddina. Ñoo ngi sant ñëpp, dégg ñëpp. Te mbër bi wax, maanaam wax ci moom dafa neex, Parce que mbër boo xamante ni boo koy yóbbu, wax dëgg Yàlla, doo mës a manqué ci moom confiance. Heure bu amee bés day nekk état, day am état bu mat sëkk, mu leer na li kon kii mbër la. Parce que doomu mbër la, du ñu toll fu ñu naan ko ay demal jàngi bëre. Liñ koy gën a ñaax mooy gën a yokk doole, parce que mu ngi ci. Mais mbër, pour nga doon mbër bu mag tamit, da ngay gën a yokk doole. Ñun instant bi loolu rek lañ koy ñaax. Koo xam ni buy bëre sa xel day dal, maanaam tey ji bu si leneen amee rek surprise daf ñoo bett, mais chaque jour boo yóbbu sa mbër, yow ndam rek ngay xalaat ci moom, parce que li mu wane la. Kon tey ji mbër ba boo koy yóbbu, sa xel dafa war a dal ci moom. Ñun lenn rek la ñuy jooy secteur bii nii, autorité yi. Autorité yi nañ ñu ñëw jàppale, nañ ñu jàppale mbër yi. Man instant bii mbër bu yàqu laa la moo ma yàq, aw ma jàppale benn mbër jàppale ma. Kon sama raq yi nekk sama ginnaaw tamit damay bañ loolu dal leen. Gars yi nañ ñëw jàppale mbër yi te Yàlla tax. Ñun instant bi loolu kese lañ manqué, nañ ñu ñëw jàppale. Dugg nañ fu nekk, dañuy dugg fu ne di ñaan ndimbal fu ne, mais tamit gor bu nekk gor nga, mënoo di dugg kër nit chaque jour di ko yalwaan. Xam nga gor mënul loolu. Gars yi nañ ñu jàppale. Ki nga xamante ni war nañoo jàppale, buñ ko woowul sax war na ñëw teg ñu loxo, parce que ñun instant bi Diamaguène Sicap Mbao bi bientôt roi des arènes dugg si fi, si kàttanu Yàlla. Si te Yàlla na ko Yàlla may ndam. Bilaay wallaay, boo yi nii yëpp ay raxam lañ, te si kàttanu Yàlla loolu daf ñuy yokk jom. Tey jii bu ñu demee ba roi bi dugg fi, dañuy xam ne carrément Diamaguène dafa am cër bu rëy ci làmb. Te si kàttanu Yàlla, incha Allah rek, booy bi day daan jël bu rëy, booy bi day daan jël bu rëy. Ak képp koo xam ne mu ngi écurie Bosco Sow am combat, ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla may leen ndam yu seddu guy. Waaw, booy bi moom suñu xel dal na si, incha Allah. Fu mu toll nii confirmé rek moo des de. Ñun jàpp nañu ndam bi dañ see toog tey. Est-ce que nekkul la ñuy def lan regroupement bi nii, ah, toog ak gars yi waxtaan, teg suñu caayan. Daan nañ ba pare de, confirmé moo des. Daan nañ ba pare. Non, noonu la demee nag. Mais dañoo wóolu suñu mbër. Sa mbër boo ko
Jóge ci làmb ji di bàkku moo gën dem ci làmb ji.
Bu ñuy dem dañuy bàqu, bu ñuy ñibbisi dañuy bàqu, xëyaat suba bàquwaat. Xanaa ñun ñoo pare.
Baax na ci kanam rawali bët.
Ñun booy boobu lijjanti wuñ ko de.
Le 11 yàggatul.
La 11, suñ la 11 la, ñun ñoo ko moom. Date boobu ñun ñoo ko noté.
Yéen a ko noté.
Ñoo ko noté, ñoo ko moomal suñu bopp. Booy bi na ñëw ci jàmm, wér ak tal ak fekkee, mu ñëw ñu duma ko, daan ko, mayaat ko paas mu ñibbi.
Ok, mu ngi leen di déglu, wax leen ak moom.
Yow la ñuy waxal tout droit, Sa Thiès, yow la ñuy waxal. Boo ñëwee dañ lay duma daan la, may la paas nga ñibbi yaag say mbokk. Xanaa leer na, noonu la demee nag.
Waaw, baax na, Yàlla baax na, le 11 yàggatul.
Yàlla baax na te Yàlla ñun la àndal.
Non, man moom loolu du ma ko wax man.
Mais ñun ñoo koy wax, Yàlla ñun lay àndal. Ci kàttanu Yàlla, su bés baa di nga xam ne suñu borom ñun lay àndal. Li ñuy wax nii ragaluñ si dara, ndax dañoo wóolu ki ngay jaaxaarool. Boo taxawee dina la duma, dina la daan. Yow ñëwal yaru rek, soo yaroo ñu daan la jël bu sedd, boo reewee mu duma la daan la. Barki yonente bi.
Jeex na.
Tàppe duñ la de.
Yàlla baax na.
Noonu la demee nag.
Joxal ma ko su paate mu sànni ay kàddu rek. Ko su nuyu naa la, ziar la.
Ziar nañ la, Souleymane.
Waaw, yaa ngi ci jàmm bu baax.
Ñu sant Yàlla ak bàyyi la ak Seydi.
Alhamdulilah.
Ba am nga jàmm.
Waaw, ñu ngi sant bu baax.
Avant tout di la ñaanal jàmm. Di ko sàkk si yow bu baax a baax. Di ñaan Yàlla defal la jàmm, defal la xéwal. Ba sa chute bi nga am yor nii, Yàlla defal la mu doon télé ba nga xam ne ñëpp si lañ ciy xaj si kàddu Yàlla ak bàyyi la, parce que àdduna moom loolu la quoi. Nit ki ko gis mu nekk big lu mbagg, yaakaar na ni xel ma cantine moo ci nekk wala magasin. Avant tout la ñaanal jéego yi nga dox nii, Yàlla gën a yaatal sa lépp si barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Sa àdduna am solo. Waaw, en plus di ñaanal suma rakk yi fi toog, suma jarbaat yi ak suma doom yi, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal salaam. Ba lii ñuy mébét si kàttanu Yàlla ak bàyyi laay, le 11 Yàlla dafa leen si lu kaw seen jot. Sa àdduna noonu la quoi, àdduna lépp looy yóotu jëlal si Yàlla ak yonente bi, parce que loolu mooy àdduna. Jàmm ak pexem Yàlla ak dogalam, mais nag le 11 Yàlla ànd ak ñun si barke yaa Rasulullah, parce que loolu mooy àdduna. Parce que tamit kii ñuy mébét nii di ko waajal du jaamur su ñun, jaamur su ñun, du wàll yaan su ñun. Am na mun naa ne bu àdduna tojoon ñuy ànd dellu waalo, te bu ñu ànd dellu waalo ñuy ànd bo dellu bokki neddo. Sama pap moom la ménagère papa moom, sama pap Matar Jak Diop ménagère la woon. Yal na ko Yàlla xare àjjana, yal na Yàlla yërëm ko suuf Cambérène mu sedd si kawam. Mook Pa Seer Thiam ak Pa Boucar, ñoom ñoo doon ménagère écurie Waalo. Ñoom ñoo clôturé woon bépp mbër bu nekkoon Waalo.
Kon du ñu ay jaamur ci làmb, wala du ñu ay wàllu yaan ci làmb. En plus suñuy mag ñëw nekk ay mbër, ku si mel ni Lac de Guiers, ku si Mafa Sey numéro 1, ñoo la ànd chaque jour, man ak moom di takk ngemb dem làmb, mbapat bu ne dem nañ fa. Di ko ñaan na Yàlla suuf oyof ci kawam, suuf Pikine, Yàlla oyofal suuf ci kawam. Mu doon nit ku gore, doon nit ku dal, di waajal ko baam. Maa ngi fàttaliku jour bu muy génn àdduna, mu doon jour bu métti, di waajal ko baam. Yàlla def mu am dog-dog, di génnee deret ndax entraînement yi métti. Mu war a bëri dimanche, wàcc liggéey jeudi. Kon Yàlla na ko Yàlla yërëm, Mafal Sey, sama xarit, sama seex, sama lépp. Loolu weesoo, ñu jublu si suñ combat bi ñuy waajal waa Jandeer le 11. Jandeer, am ngeen bés bu rëy, am ngeen journée bu mucc ayib, journée bu doy waar. Di ñaanal leen Yàlla, Yàlla def seen journée bi jàll si jàmm, si barke Yonent bi, ba ngeen am si lu kawe seen jot. Suñu ñaari bër ñu yaakaar ñoo si war a bëre, muy Tonnerre, muy fils de Alioune Seye. Yàlla suturaal leen comme mu suturaalee dugub. Yàlla may leen seen ndam yu sedd guy, nga xam ni ñu ci am benn coono. Làmb ak coono ñoo ànd, mais Yàlla suturaal leen, suturaal képp ku nekk Bosco Sow, nga xam ne ñu ngi sama ginnaaw, ma leen di waajal. Sa làmb dafa métti, heure booy waajal rek da ngay dem pour Yàlla defal la sutura, nga am ndam.
Noo ko waajalee, noo ko waajalee?
Waaw, ñoo waajal nañ ko si niñ ko war a waajalee, parce que làmb li gën a ëpp solo muy mbër bu nangu. Man damay wax booy ni leen, man du ma nit ku ñàkk fayda, du ma nit ku yaafus, parce que dama am kersa benn, dama nekk bañkat ñaar, te dama nekk la nga xam ne bëgguma safaan. Yàlla nag mooy teg safaan, mais heure mooy dem làmb, dof laay doon ba keroog mooy ñibbisi. Seen ndam rek laay gis, gisuma leneen, parce que boo préparé ko bàyyi 2 mois, 3 mois, di daj lu métti, chaque 5 heures du matin ngay jóg ànd ak xale yi, ngoon 4 heures et demi, 5 heures nga nekk camp ba di rey sa bopp. Kon munoo lu dul di ñaan Yàlla, Yàlla suturaal la, may la ndam rek. Li ñu ko war a waajal lépp waajal nañ ko, muy wàllu contact, muy wàllu physique, muy wàllu musculation. Borom bët bu réy rek moo des. Lépp lu am lu baax moom, lépp lu am lu bon moom. Ñaan ngir le 11 mu suturaal ñu, may ñu ndam lu sedd guy. Su moom la ñu am. Nit ki mën nga waajal lépp loo war a waajal, mais Yàlla bu suturaalu ne jour doo am, da ngay sonn sa bopp ne doo am. Loo mën a def, loo mën a indi, da ngay ñàkk. Mais bés keroog le 11, Yàlla ubbi léppam, lépp lu war a dox si mbër, bu mbër war a bëri daan, Yàlla defal léppam ba lépp baax. Bu am benn, bu am benn gàllankoor. Sa mbër mën a dem làmb, ñu naan mbër bi dañ ko téye, mbër bi dañ ko lii, xam nga, mbër bi dañ ko téye, wala mbër bi dañ ko jekku si gàllaaj, wala mbër bi, xam nga, niwul. Ñu ñaan jour boobu daal, Yàlla bu si lépp loolu ñu xalaat, Yàlla bu mu si am, Yàlla suturaal ko. Di ñaanal sama papa Alioune Seye. Man mii di wax ak yow, si soog boobu ci laa bokkoon, bokk naa si 3 fan yi nga xam ne maa ngi ko doon nelaw di yeewu ma. Di ñaanal suma mag ma mama. Lépp lu ma mën ci xeex ci làmb moo ko def ci man, lépp lu ma mën ci bëri ci làmb sama papa Alioune Seye moo ko def ci man. Kon su ma goree, doomam bu nekkee ci man, ñaari doomam muy Mafal Seye numéro 2 ak moom, kon dama leen war a téye comme ñoom ni ñu ma téye woon. Papa Gora Seye, cheikh bu ndaw, seex bu mag, Yàlla oyofal suuf ñoom ñëpp ci kaw, Yàlla yërëm leen, yaatal seen bàmmeel. Dañ koy jooy rek, mais duñ ko mës a fàtte. Dañ koy jooy, mais duñ ko mës a fàtte. Ñaanal suñu yaay tamit, suñu tante, nee na ma Pathé, ma fekkee ma ñàkk fekk, Ousmane mi ngi say loxo. Kon dénkaane la, te dénkaane dafa fort. Kon da koy téye sama fukki loxo juróom. Yàlla suturaal leen te may leen yaar leeru bàmmeel si seen suuf. Di ko ñaanal Yàlla, di ko ñaax na gën a góorgóorlu. Doomu mbër laa rek taxul nga doon mbër. Li war ak li nga war a nekk, da nga si war a nekk. Ay dama ñëw fekk ngebal si biir kër gi, man góoma yooyu. Xam lu ma gëm?
Bu heure takk daal jot nga takk say laal, rey sa bopp. Ñu ko gënoon garaaw ñu ngi yoon seen kër. Góor a sekk, góor mu ndaw moo ko naxoon bëre, magam la. Mafal Sey dem noonu. Eumeu Sène mi nga gis ni Mafal Sey magam moo ko njëkk a tëdd, moo ko njëkk a tëral laa wax. Lii lu ma fekke la. Kon nag ay doomu mbër laa rek. Dama ñëw fekk nga am ngebal si biir kër gi, man góoma loolu, xam lu ma gëm? Rey sama bopp. Li ma war a nekk man nekk si. Li ma gën a tardé si làmb papam la. Lu ma doon wax Paate yàgg Lac de Guiers yéen a bokk ndey ak baay. Ñaari kuy mun ñu bokk mbalka. Cinq combats la jot a bëri, am quatre victoires ak benn défaite. Paate Balde moom mu njëkk daan si làmb. Mais bul yàkkamti la ma doon wax. Fekk ne Yàlla lii la namm si man. Du ma dem, li mu namm si man mooy sa làmb du dem. Mais dama koy sant Yàlla bu baax. Dama koy sant Yàlla bu baax a baax parce que li xëy na lii moo gën ci man. Parce que ba bokkee nit ay choc nga toog 3 fan nga xam ne da ngay nelaw yeewoo, nga yeew fekk ñu ak say tànk si kaw. Man leen lan la ñun man non du dara. Mais loolu lépp da nga koy sant Yàlla. Su ma deewoon damay xam ne kat mooy loolu. Parce que ñi dee gënu ma leen. Kon nag suñu rakk la, suñu jarbaat, suñu doom la. Booy jàppaleen si lépp li war si làmb. Ngeen war ko gunge, gunge leen ko, ngeen jàppale ko. Parce que làmb ginnaaw la. Nekkal ñëpp ci jàmm. Ñi nga war a àndal ñëpp ànd leen, ñi nga war a jox cër jox la cër. Bul nekk si koñ di xale laa, am naa doole, lu ma neex lay doxee, lu ma lay du loolu. Nekkal si suuf, ku la soxla dëgg-dëgg la, ku la soxla bule bule la, nga nangul ko ñëpp parce que yaa bëgg, yaa soxla nit ñi. Yar na sa bopp, di ñaan Yàlla rek, Yàlla ko Yàlla suturaal si barke Seydina Limaamu Mahdi. Ñu ngi koy ñaanal loolu, ñaanal suma rakk bi fi jógee barki de moo njaay, ñoom ñëpp ku si mën a xeex Yàlla kooku la. Moo doon nekk ba Espagne li ma yónnee ay saaku gant na ma Paate jàngale xale yi xeex. Te bu ñëwee, bu jógee Espagne def fi 3 mois, chaque jour day nekk ak ñoom biir salle. Ku si nekk maa ni ngay taxawee, ni ngay dóore. Yàlla def mu soog def soog def nekk Espagne, bâtiment wàcc seen kaw. Yàlla ko Yàlla suturaal te suuf Cambérène sedd si kawam lool si barke Seydina Limaamu Mahdi. Siyaar naa ñëpp, bégg naa ñëpp, bàyyiwuma kenn. Te la ñaan Yàlla, Yàlla suturaal la ba seen site bi nekk site boo xam ne site bu rëy la, ñëpp nga mën si gis seen bopp si barke yaa Rasulullah. Maa ngi jégalu ñëpp.
Nuyu naa la, ziar la.
Ah, ñu ngi lay fay.
Ba yaa ngi si jàmm?
Waaw, ñu ngi si jàmm bu baax.
Alhamdulilah. Loolu ngeen waajale seen bis?
Waaw, ginnaaw bu ñu sant Yàlla, gërëm suñu ndey ak suñu baay, di gërëm suñu père Paate, ñu ngi gërëm mbër tamit bu baax a baax, ndax nekk na champion boo xamante ni ñun ñi ñëpp ay waayam lañ, te ñun ñi ñëpp ku si nekk teg na la place am, wàccee boppam, maaceeg ñëpp. Di leen nuyu yéen ñi tamit, ndax li ngeen def nii yombul, ngeen déplacé wu ñëw ba fii, ñu ngi leen si sant bu baax a baax. Waaw, ñu ngi préparé làmb ji nag, ndax si làmb ju rëy lañ jëm, te xam nañ ko tamit, te moom dee nañ ko, moom xam na bu baax. Waaw, xam na ko bu baax. Xam nañ ko, xam nañ ko, xam nañ ko bu baax. Muy SAES bu Kër Malal moom nga may laaj. Non. Dugal nga recherche SAES bu Kër Malal, nga recherche mbër, nga xool. Nga xool ñaari différence yi. Bokkuñu sax. Barki Alxuraan. Waxuñu nag pour far quoi, dépassé nañ loolu. Wallaahi, mais dañuy wax rek ngir cadre làmb quoi. Dugal la nga recherche SAES bu Kër Malal, nga recherche mbër, nga xool. Bokkuñu sax. Yàlla xam na ko. Waaw, le 11 yàggatul, te ñu ngi siy woo ñëpp nag, wax dëgg Yàlla ñu ngi siy woo ñëpp. Ñu ngi bëgg nañ comme li sama grand bi sànq wax rek, Papa Xabi. Waaw, bëgg nañ tamit waa autorité yi na gaa yëpp jug jàppale mbër te xam ne champion la. Quartier bi yëpp moom moo fi champion, comprendre nga? Kon nag gaa yi li ñuy defal yeneen mbër yi moom jomm ko. Te tey ñëpp war nañ mën a jóg mobiliser wu jàppale ko, muy jàmm gën Sicap Mbao. Siteu, ñu ngi la siy woo bu baax a baax a baax. Di si woo jàmm gën Sicap Mbao bi, di si woo Talimam Diarra, di si woo Fass Mbao, di si woo pharmacie Ahmed Fall Zappe, di si woo mafia bu ndaw bi, mafia ñoom Moussa Ndal bi, mooy dëmm yu ndaw yi. Ñu ngi leen si woo ñoom ñëpp, bëgg nañ gaa yëpp ñëw jàppale ko te xam ne champion la. Tey kii ku ko jàppale da nga ko war a jàppale, ku ko jàppale wul da nga ko war a jàppale. Na tey nekk na koo xamante ne moom tey benn day teel a tëdd, di respecté entraînement yi, jour lam mu jox àqam ba mu mat sëkk. Kon nag yeneen mbër yi ñuy topp di si rey suñu bopp, si moom mii la gën a jekk. Kon nag bëgg nañ tamit jour le 11 ak open de presse bii di ñëw, nañ ñëpp ñu mobiliser wu jug jàppale ko. Te ñu ngi siy sant suñu grand frère Modou Kane, mooy géwalam, lu mu tëggul baaxul.
Modou Kane, ñu ngi la siy sant nag, te Modou Kane, ñu ngi lay wax leen nag, open de presse bi gën a la namaat xiini le 6. Ah, open de presse bi le 6 la, àdduna ñu ngi koy waaj. Modou Kane, gën a la namaat xiini, woowaat gars yi, mafia bi ni ñëpp ñëw rëqal ko. Di woo tamit mafia digg bool bi, mafia capp cuuna bi, ñoom Omzo yaa gars yi amuñu seen fay. Waa jaay sa ruu, ñoom ñoo baax rek naan ma naa wax, mais maa ngi si jégalu, waru ma sax wax, samay grand frère ñoo fi nekk. Waa di gërëmaat suñ père bu baax a baax, moom li muy daj si booy xam nañ ko te xam nañ yéeneem. Wax dëgg Yàlla, père, ñu ngi lay sant bu baax a baax, suñ père Paate, di sant waa kër gi yëpp. Waaw, di sant ñëpp. Ñu ngi jégalu na bu fekkee na wax nañ loo xamante ni luy kii la ak yooyu noonu. Ñu ngi jégalu si wax bi, waruñu sax wax, suñuy père rek ñoo fi nekk wallaahi, ndax lu ñu waroon wax yëpp suñu père wax na ko. Waaw, ñu ngi jégalu bu baax a baax, di woo daal ñëpp daal, na jóg, ñëpp jóg jàppale mbër. Waaw, gaa yëpp.
Mbër, kàddu bu mujj rek.
Waaw.
Soxna si, nuyu na la, ziar la. Nuyu na la, waaw.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di fay.
Lan nga ci mbër mi?
Mbër mi sama rakk la.
Noo leen waajalee seen combat?
Suñu combat ñu ngi koy waaj rek, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko ndam. Rakk ju baax la, ju yaru, ju respecté ay magam, bëgg na xale yi, fonk na mag ñi. Dañ koy ñaanal rek, yal na ko Yàlla may ndam ci darajay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Combat bi, dégg naa combat bi moo tax nga jógee ba Waalo ñëw ba fii.
Waaw.
Ndax combat bi?
Waaw, démb ci guddi laa paas ñëw.
Guddi nga ñëw.
Waaw.
Kon daal combat bi yéen a koy waaj bu baax.
Bu baax sax, macha Allah. Ñu ngi koy waaj de, te dara du sedd incha Allah bu neexee Yàlla. Ay xaritam takku nañ, waa ko ñam takku, ñëpp takku nañ. Soobee Yàlla ndam rek.
Loolu daal du yomb de.
Du yomb de.
Du yomb ci moom nag, ci moom da lu yomb.
Ci kan?
Ci moom mi Alioune Seye mi.
Pour lan moom?
Combat bi du yomb ci moom de.
Pour lan moom?
Damaa xam ne ki muy Ki muy dajeel.
Moom pare na. Déggoo li ma la wax, moom pare na. Yàgg na.
Moom pare na.
Pare na bu yàgg.
Su kenn njëkk ko pare.
Kii ba mu paree du tey. Bopp moo njëkk a pare.
Moom moo njëkk a Pare.
Gisoo ko? Gisoo ko xanaa?
Non, man kay gis naa ko. Adversaire am moom nee na moom fa muy jógee dafa sori te du ñibbi waale ay naqar ak jooy.
Damay ragal nag moom muy raam di ñibbi, ñu koy nax, muy raam di daw, ñun ñuy féete suñ victoire.
Féete seen victoire.
Waaw.
Kon le 11 yàggatul.
Incha Allah.
Incha Allah, Yàlla baax na, Yàlla ko fekkee jàmm.
Dara du doy. Sama rakk ji daal ndam rek laa koy ñaanal, di gërëm suñ papa ji nga xam ne moom daw ci leen papaate. Ma ne ko ba suñ papa dëddoo ba tey taxaw na taxawaayu baay, dawul ci ñun dara, lépp rek lu ñu soxla moom la ñuy woo. Mu jàpp sama rakk ji nag, mu gënal ko lépp. Dañ koy ñaanal rek, li mu bëgg ci xale yi yal na ko Yàlla ak Sëriñ Fàllu may mu eggale ci barke yonent bi. Sama rakk ji daal ndam rek laa koy ñaanal. Alioune Seye 2 baax na, yaru na, fonk na ay magam, respecté na ñëpp. Wax dëgg Yàlla, yal na la Yàlla may ndam ci barke Sëriñ Fàllu.
Ñu ngi lay jaajëfal. Ñu bàyyi la nga tàggatoo rek, nga woote ñi nga xam ne ñoo la war a jàppale ci combat bi, ñu ñëw jàppale la.
Waaw, Souleymane, waaw, kii maam kàddu yi fi jot a jaar yëpp maam rafet na. Waaw, bu loolu weesoo, ñu ngi woo kii Pape Gueye, Pape Gueye borom Fass. Ñu ngi koy woo bu baax a baax, kii mu ñëw jàpp ticket yi, parce que man ay lii laa yor ko, supporter xale laa yor. Kii na ñëw jàpp ticket bu baax a baax, ak ku su mel ni waa sunu gannaaw Bass Touré. Ki Bass Touré ñu ngi koy woo bu baax a baax, mu ñëw jàpp ticket yi, ak sama yaay kii ko sa penn Seydi, ak penn Seydi. Waa ñu ngi koy woo bu baax a baax, ak ñoom Badou Bey, ak kii ñu ngi woo gaa yëpp, ak waa kii waa Tëli Maam Jaara, kii susuma waa Tëli Maam Jaara ñu ngi may jàppale bu baax a baax, ak waa Médina Fass, ak kii waa Fass Mbaaw, ak waa Jambagën, ak waa Guy ga, ak gars yi waa Jaksaaw 2. Kii ñu ngi woo ñëpp jàpp si bu baax a baax, ak waa mafia diggu bool bi, ak mafia diggu bool. Waa ñu ngi woo bu baax a baax, ñoo jàpp si, waa gis nañ taxaw bu baax a baax, ak waa mafia jaay si ruu bi. Kii ñu ngi woo ñëpp, ak kii ak waa kii ko waa 100% zappé, waa mafia zappé bi. Waaw, ñu ngi woo ñëpp ak wëndëng yeeg yëpp. Waaw, nuy waaw sama grand Modou Kane, ak kii sama géwél bi. Waaw, ak kii ba ma yàggee tëgal ba léegi, ak kii soo dem fa jëlee ndam arène nationale ba léegi, gaa moom ma yàgg a tëgal. Ñu ngi koy woo si upper presse wala 6 ak 6, ñu ngi woo ñëpp. Waaw, di si rendre hommage waaw sunu grand Lay Thiaw. Waaw, sunu grand Lay Thiaw ñu ngi koy rendre hommage bu baax a baax, ak kii sa landing, waaw, sunu frère, ak so ambourage ak tonnerre, ak kii sama mag Zo mbër bu jaxaay. Waaw, sa ñaanam yi Kii maam jeudi lu quoi, le premier sa Jaxaay 2. Waaw, ñu ngi woo ñëpp, waa Jaxaay 2 yëpp ak gars yi waa Kër Massar. Ah waaw, di si woo ki sama waa dëkk, waa Waalo ak Waalo, waa kii ak waa Ross Béthio ak waa Bokki ak waa Séer, waa Jaminaar ak gars yi waa Foos ak kii waa Malla ak waa Richard-Toll, ah ak kii waa Ñiit ak gars yi waa Kasak Sud, waa Kasak Nord, ak ñuy woo ñëpp ak waa Gambia bi ak waa Gambie ak waa Karang, waa Koñu Joola, waa kii waa Kasumay, waa écurie Kasumay, ak ñu ngi leen woo bu baax a baax ak waa Kosturut ak gars yi waa kii ko waa Westfield. Waa di jël nuyoo di ko teg si waa su kii suñu papa Kawsu borom Gambia. Waa ñu ngi koy teg ci loxoom bu baax a baax. Waa mu jàllal ñëpp ak waaw ku si mel ni Moola ñu ngi lay woo ak kii Fass ak Fass borom Espagne, ñu ngi lay woo bu baax a baax nga ñëw jàpp si kii maam so kii ko ma làmb ji. Kii di woo àdduna, àdduna laay woo, ki maay woo ñëpp jàppal ma sëgg jàpp sigi daan waa dam ñibbi incha Allah si kàttanu Yàlla. Lo ki ah ak kii Sa Thiès instant yi so li ma la waxoon keroog rek, ak kii maa gën a nekk xale ak maa ëpp doole, damay jàpp damay daan incha Allah si kàttanu Yàlla. Ak kii moom lépp lu fay neex si laam ñan maa koy def incha Allah rabi. Ak bu neexee suñu borom ki may def lépp. Waaw, di nuyu waa su kii sunu gannaaw xappi deux xappi deux xappi deux. Waaw, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax ak gars yi ñoom Ous Baye Fall ak kii ñoom Mondour, kii Mondour waa Tarki, maa lay woo si làmb ji bu baax a baax. Waaw, kii nga ñëw jàpp si. Waaw, ku si mel ni kii sunu grand sa Mama Lamine, kii Mama Lamine ñu ngi lay woo bu baax ak ñoom Forouge ak ñoom Sita. Waaw, di si woo waa sunu grand sa les deux ak les deux borom États-Unis, ñu ngi lay woo bu baax a baax ak sama papa Alioune Seye numéro 2, kii sa borom kii borom Géejawaay, maa lay woo bu baax a baax ak ñoom kii ko ñoom Père Lirou, aw jàpp si bu baax a baax. Ak maa ngi sant nag di gërëm nag di woo gaa yëpp, kii ak kii sa kosi ak sama kosi, waaw, ku si mel sa kosi Sadio ak kii Zo ak kii sa Dema Marigo. Waaw, ñu ngi koy woo bu baax ak kii sama boxeur bi sa pap. Maa ngi woo ñëpp ak waa équipe Bosco Sow yëpp ak waa Jàmmagën, sa mbëru Jàmmagën yi ak maam sa mbëru Sika Mbaaw yëpp. Ak maa ngi woo ñëpp ma kii ñëw dooleel ma, ah sa waay kii ma taxawu ma gaan suñu borom dafa la ma ndam ñibbi si. Waaw, ñu si am combat, ñu si am combat gaan, waaw, suñu borom dafa leen ndam ak ki ndam bu seet guy si kàttanu Yàlla laay.
Aja gars yi, mu ngi noonu tey loolu la leen indiloon. Ah, ñu ngi woon fii jàmm gën tali Maam Jaara, ñëw dalal champion Fils de Alioune Seye di waajal bisam nag diggante ak mook Sa Thiès bu Kër Malal. Gis nañ ko nag, wax na, yóbbante na ay kàddu ak adversaire am naa le 11 moom du yomb. Ñu ngi gis combat bu doy waar, combat bu nar a neex a nekk, nar a nekk nii, nekk huitième combat bi tamit, nekk ay xale yoo xam ne ay xale yu mobilisé lañ, xale yoo xam ne bu bëree mu neex, buñ bàkkoo mu neex. Di wax Yàlla ñu may ñu fekk ko ak jàmm ak salaam. Di wax grand combat bi nag mi ngi dox ci diggante Tonnerre mi nga xam ne yëmbal gi lay bàyyi ko buun war a dayante tamit Tony Junior mi nga xam ne mi ngi jógee tamit fee ca Jandeer. Nee naa la le 11 daal dina doy waar. Di wax gars yi ngeen di gën di abonné bu baax ci chaîne bi nag te bës cloche de notification yi ngir suñ dugalee yeneen vidéo yi rek ngeen mën di ko jot en direct. Kon jërë ngeen jëf.